Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek ab néew bu ñu daal di gis nag, mu nekkoon rek ci yoonu yàqu la ñu daal di gis foofa ca diwaan bu Léona Niassène ca Kaolack. Mu nekk mbir mu doy waar ginnaaw bu ñu gisee rek ab néew boo xamante ne rek ci waaja yàqu la nekkoon. Moom nag depuis 72 heures kenn tegul ko bët. Mu ngay wuyu ci turu Ba Gueye, ay atam toll ci 50 at nag la ñu daal di gis rek mu ñàkk bakkanam ci néegam foofa ca diwaan bu Léona Niassène nekk ci commune bu Kaolack. Li nga xamante ne rek moom mooy néewam nag mi ngi woon ci yoonu yàqu, maanaam daal avancé woon na bu baax a baax ginnaaw xet gi nga xamante ne rek moom moo attiré nag dëkkandoor yi ci odeur bu nu mel nag moo waral rek ñu daal di seet rek ba gis ko. Ñii di autorités yi nag ci naka noonu la ñu daal di alerter rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier ak police ngir mu ñëw nag ci boobule bërëb daal di def constat bi. Moom ci jëm boppam rek daal nañu koy jébbal boromam nag ci armeelu Léona Niassène. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Olivier Boucal mi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay yëkkati kàddoom nag di sàkku ab audit physique boo xamante ne rek audit biométrique la ci fonctionnaire yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal na koy fësal ginnaaw bu ñu ne Sénégal am na lu toll ci 1420 milliards yoo xamante ne rek masse salariale lañ koy daal di jagleel. Mu nekk nag kaddu yi nga xamante ne rek dénk nañ ko ministre de la fonction publique di Olivier Boucal, daal dinay def boobule annonce ne nag ay fan a ngi nii, fii ak ay fan dinañ audité ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy xëy te mbir mënu mel nag dinañu ci sóobu. Mu nekk audit physique ak biométrique ci fonctionnaire yi nga xamante ne état moo leen di fay. Ne nañ nag bu leen waxee réew bi nga xamante ne rek dafa ndóol ba mel ni Sénégal nag toll na ci 1420 milliards de masse salariale, mbir mënu mel nag war na samp ab laaj. Moom ci jëmmi boppam rek moo waral mu daal di yëkkati ay kàddoom nag ne na daal dinañ def rencontre tripartite. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Olivier Boucal, la mu daal di xam ne rek mooy réforme bu yees bi nga xamante ne fas yéene nañ ko indil nag dinañ ko jagleel fonction publique. Bu ko defee rek ñu mën a identifier fonctionnaires yi ak kuy xëy ak kuy wàcc ak ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy jox seen salaire sans ñu présenté wu nag ci bërëb bu liggéeykaay yi. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal dina koy proposé te mbir mu nu mel nag moom la daal di wax ci wàllum njàng mi, ndaxte nag daal dinay gis ne rek ba nekk ni amul benn recrutement boo xamante ne rek def nañ ko ca dépp bu ñuy ñëwee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.